Sëñ Abdoulaye Diop Khass, dëkk bi gis nañ ne ay élection day jub si. Gis nañ ne xeetu liggéeyante day am. Xeetu yàqante day am. Ku ca bëgg a dem ci élection yi, amaale ca ndam. Ak ku fa bëgg a jëlee ci campagne yi nga am jàmm. Ak yëpp mucc daal.
Wàllu xëccoo bi Mooy li Yàlla dogal ci nit ki.
waaw.
Ñëpp nangu.
Ñëpp nangu.
Bu Yàlla ne ki yay gañe. Fi na def na programme moom bu yàgg moom Yàlla. Ñaareel bi, Cheikh. Parcelle lañ toog.
Waaw.
Ma ni la 2021 bii.
Waaw.
Loolu ma la ci waxoon.
Xool nga dina tàng.
Accident yi Dana bëri, dina laal ko xee.
bëri na.
Dee yi dina bëri.
Bëri.
Man la ñu ngi naan 2020, mais 2021 bi ëpp, surtout Kilifa yi dem.
Moo gën a garaaw. Sëñ Ablaye, comme xëccoo dafa bari, mairie Dakar ki koy jël, waxuma la nu mel ne sant wa fu muy commencé.
Mooy ki ko Yàlla jox rek.
Ki ko Yàlla jox.
Waaw.
Waaye sànq yow yaa ngi wax année bi ñu dugg 2021 nga xam ne accident yi day bari.
Dafa am waxi biir.
Mbir yi day aha.
Am waxi biti.
Waaw, moo tax sant rek.
Xam nga nag fi mu ne.
Jox ma benn lettre rek.
Déet, li may def mooy bu caméra yi fayee.
Waaw.
Man naa leen Cheikh gis naa ki diw de. Wallaay Yàlla xam na ko.
Léegi nag korte kum dal, signe yi nan lay mel? Ay tab lay dikk, tànk yay newi, kin korte ba pare ba mu xam ko mu jóg, ak ki nga xam ne ko korte gun ko mu bëgg ci mucc.
Lu ama am la, waaye ku oyof bopp lay gën a dal. Kortu gunóor la.
Gunóor.
Ñu koy sànni. Bu la dalee mën na nekk genre tab, mën na nekk genre góom, waaye jàppal ni ku xam xaas duñ ko sànni kort mu jàpp.
Ku xam xaas duñ ko sànni. Léegi ku bëgg mucc ci liggéey ak kun liggéey, yan signe lay am mu xam ne kii moom dañ ko jekku?
Yomb na.
Jekku nañ ko.
Mais nit ñi bëgguma jamono bi liggéey am na nag. Waxu ba amul, mais jamono bi pour liggéey nit jàpp ko jafe na.
Ah bon, lu waral loolu?
Ah, parce que xam nga lu tax, Seex, ñi ñuy xëy di liggéey par jour, bu doon dañ leen di jàpp kenn du toog sa bureau. Ñiy xëy di liggéey par jour, bu doon dañ leen di jàpp kenn du jaayati mu jar. Kon liggéey nit jàpp ko am na nag.
Am na.
Mais nit ñi, man li may conseillé mooy bu nit ñi bàyyi seen bopp bañ leen di liggéey di leen jàpp.
Sëñ Abdoulaye Diop Khass, léegi nag ku bëgg bayra bu saf sàpp nag ba bu ñëw ñu ne mi ngi ñëw, buy dem ñu ne ma ngay dem.
Bayre kurus gaaw na ci trop de. Xanaa ko kurus a gën a gaaw fal nit. Kurus a gën a gaaw folli nit. Seex, sangu yaram da koy soxla, kenn wérante wu ko. Waaye des fois nit ni la dama lay xoolal nag kat, attention. Lan moo waral indi dugg xalwa?
Xalwa waa ñaan la wét.
Buy ñaan lu muy def? Est-ce que day Déedéet, kurus Rek.
Kurus la yor wala muy jàng la mu xam? Ay secret.
Jël la muy jël di dóor di dóor di dóor ba la mu soxla ñëw.
La mu soxla ñëw.
Ni ko
Bal ba mat na ta bal ba tàkk na.
Te buy génn ñu ni ko Ah, jeex na, loolay xalwa.
résultat ba feeñ na. Kon sëñ Abdoulaye Diop Khass, ñi bëgg a tukki ak bëgg nekk fa, bëgg am liggéey bu baax, xeet boobu yëpp loo leen mënal?
Te dafa am biddéew bu ko Yàlla booleel. Déglu li ma lay wax.
Bi am
Am rawxaan bu ko Yàlla booleel.
Am raxaan bu ko.
Ñaar yooyu bu ci manqué rek nit ki am na ko commencé na am difficulté. Ku la mën a ñaanal ci kaw suuf, biddéew boobu bu mënul tijjeeku moog zéro yam. Ku la mën a ñaanal ci kaw suuf bu la mënul jëlaat sa rawxaan dëppale ko waag yow moog zéro yam. Rawxaan nag sarax moo ci gën a gaaw. Couple yi nañuy comprendre te bu jabar ja meree na jëkkër ja wàcc te xam ne sama jabar ji nekkul. Bu jëkkër ji ñëwee ni këjit bëggatul xool jabar ja, na jabar ja wàcc. Yéen léeg-léeg yenn bopp yi jékki-jékki attaqué nit ki automatiquement benn waxtu, na xam ne yaa quelque chose. Diggante bu ko attaqué noonu la koy attaqué, jàpp xol bi ba du bëgg jabar ja wala du bëgg jëkkër ja. Nañuy comprendre te. Deuxièmement, nañuy xam ci cat. Dafa am important.
Cat fa laa doon bëgg ñëw sax. Cat, il faut que détaillé ñu cat.
Cat Olof dafay wax ni bu reyul Semmal.
Semmal.
Seex, di nga gis nit Yàlla teel koo may teraanga, mu nekk tàkk-tàkk mboob ni jër fayaat.
Gis nañ fi yu bari.
Xam nga lu ko waral? Làmmeñ ña jàpp nañ ko te yaram baa ngi lay commencé signaler. Cet yaram ba dina la signaler. Tàngoor yi sëriñ si du ëpp li ñuy wax ndoxum siti, lu ci ëpp cat da koy def.
Lu ci ëpp cat la.
Xale buy tiit, mais bu njëkk xale bu juddoo dañ naan dañ koy takkal téere ca ndigg la.
Waaw.
Mu màgg nga takkal ko téere galawle. Mu nekk mag nga jël téere galawle takkal ko ci ndigg mu màggale moom. Xale dañ koy ñag. Ab ñag lu bëtt jàll la ko gaañ moo ko teg boppam, fekk xale ba moom mucc na.
Sëñ Abdoulaye Diop Khass, léegi concours nag, concours gendarme, ENAM ak bac BFM, ku bëgg di am.
Ay temps ay gendarme li ma la wax, maa ngi nuyu kuñ naan El Hadj gendarme la ndeysaan. Gars yi mu indi leen fii yëpp laa de laa leen ma ne ko incha Allah yéen ñëpp di ngeen jàll.
Sëñ Abdoulaye Diop Khass, ngelaw buy dugg nit, signe bi buy soog a dugg day sedd, day tàng, nu mu mel?
Waaw, ngelaw di nga sentir sa tànk bi suuf gi jékki-jékki sedd guy. Wala nga sentir ngelaw lu tàng di ruux ci say tànk, tànk yi di métti, ñu naan rhumatisme la. Loolu ngelaw seytaane da koy def.
Ban heure lay
Surtout booy fudd, surtout guddi gi nag day métti, wa ilaa ngay fudd si am na ñoom bu ñu fudd day neex trop.
Sëñ Abdoulaye Diop Khass, wàllum jigéen bu dul yëg bànneex sëy nag?
Yomb na.
Yomb na.
Rab fay toog rek.
Rab la rek.
Da ngay dem ni ko xaas nee na nga wàcc rek, day wàcc.
Ah, góor boo xam ne que tamit wàllum sëy du yëg boppam, ak kun takk xala ak ku bëgg a mucc ci takk xala yëpp.
Waaw, takk xala moom, ki gën a oyof bopp, wax naa la ko, moom la ñuy takk xala jàpp ko. Waxoon naa fii ni leen boo takkee jabar ju bees, xoolal frigo ba. Weñ bu ca bokkul, paaka, kuddu, fourchette, ne lépp génn. Pot de fleur yi ne ko nit di xool. Des fois nga dem aye ji, fekk pot de fleur ba lañ fa def maara day taali, boo xewee gis fa sa tur.